Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Alaaji Yusuf, ñi ngi wax ci turu ñi dëkk ci koñ bi ñu dëkkaale ak sa papa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, nit amul lu dul bisam. Alaaji Garmi, nit amul lu dul bisam, nit amul lu dul soxlaam, nit amul lu dul pas-pasam. Lii Alaaji Yuusu wax na ko, du fi gan, njëkkee woo ko te doo ko mujje. Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Mbokk yi, dañuy laaj kat moo ciy topp, dañuy laaj kat moo ciy topp. Ñi ngi wax nag ni bu lii amee te kenn ñëwul di ñaan ci Yàlla ki dem, kenn julliwul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu fas yéene wax ci koñ bi ñun ñi mu dëkkaalee lool. Dañuy jël kàddu yi njaal yépp jaarale ko ci aimma yi, muy ilimaan yi fi nekk yépp, di wax ci seen tur. Alaaji Garmi, laysa al birru bi an taatul buyutu min zuhuriha, walakin al birru man ittaqa waatul buyutu min abwaabiha. Nit da ngay jaar ci bunt. Ngeen may nu tuuti rek ñu jox njaale koñ bi. Alaaji Yusuf, Alaaji Yusuf, waaw, waaw, asalaamualeykum. Waaw, mbokk yi, ñu ngi wax ci turu dëkkandoo yi, ñi dëkk ci koñ bi ñoo mooma dëkkoon. Man sama kër a ngi nii. Alaaji Garmi, ñu ngi def kàddu yi njaal di ko jaale Alaaji Youssou Ndour yëpp, di wax ci seen tur. Alaaji Garmi, laysa al birru bi an taatul buyutu min zuhuriha, walakin al birru man ittaqa waatul buyutu min abwaabiha. Nit da ngay jaar ci bunt. Ngeen may nu tuuti rek ñu jox njaale koñ bi. Alaaji Yusuf, Alaaji Yusuf, waaw, asalaamaaleykum. Waaw, mbokk yi, ñu ngi wax ci turu.
Kàddu yi njaal di ko jaale Alaaji Youssou Ndour mi nga xam ni tabaarakallaahu mooy ki nga xam ni moom la mbooleem njaboot di jox kàddu yi. Alaaji Youssou, ñun ñoo dëkk ci koñ bi ak sa papa, ñuy wax ci turu ilimaan yi, di wax ci turu mbooleem ñi dëkk ci koñ bi, di seede ni ah nit ku ne bu génnee àdduna, yow ma yëggu naas kullu bi imaamihim, imaam dañ koy laaj ñi daan julli ci jàkka ji dëkkandoo ak nag dañ lañu laaj ñi doon dëkk naka la ñu dëkke woon ak moom. Kon nag ñi ngi jaal ba Alaaji Cerno. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokk yi, ñi ngi ñax ne nag macha Allah, Ilimaan Lam agsi na fi léegi. Cheikh Tidiane moom itamit tubaarkàlla agsi na fi. Sunu xarit, sunu soppe Baye Ndiaye moom itamit tubaarkàlla agsi na fi. Abdoul Aziz Al Amin moom itamit teew na fi. Di wax ne nag bu baax Sëriñ Cheikh Abdourahmane Mbacké, macha Allah, sunu frère, sunu sëriñ, lu Youssou Ndour nekk nekk na ci wetam, gën ngaa rafet ci nekk, lu Birane nekk nekk nga ci wetam, gën ngaa rafet ci nekk. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la jox cër bi la Yàlla jox. Directeur général ANAMO moom itamit tubaarkàlla mi ngi noonu dugg si.
Am di jàmm yi que lépp loo xam ni ci groupe Futurs Médias la bokk, moom Youssou Ndour mi nga xam ni moo ñàkk tey waajuram amul dara lu mu desel pour waa groupe. Bu dee wàllu encadrement, ku ci nekk ca responsabilité ba nga nekk jox na ca autonomie bu tax nga mën a jëfandiku te doo ko tàgg.
Ndeysaan.
Ñaareel bi ci des mooy lépp lu warloog ñoom ci wàllu traitement mi ngi koy def. Mi ëpp solo nag mooy li mu fexe ba kër diine yëpp groupe Futurs Médias am fa taxawaay. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci cellule religieuse, ñun ñi nga xam ni ñoo lay boole ak Birane ñuy dem ci kër diine yi, fu ci nekk buñ fa demee nañ fa fekk jëf Youssou Ndour lu jiitu ñuy ñëw. Kon muy Touba, Tivaouane ak ñeneen ñi ñëw ñëpp, ku ci ñëw tey jii dañ koy delloo njukkal ndax sa bis tax ñu na la ci.
Gars yi, commentaire yëpp dama bëgg ngeen defal ngeen commentaire ma cœur yu vert.
Ñuy ñaan Yàlla góor gi ilimaan, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, Yàlla dëgëral leen bu neexee Yàlla incha Allah suba ñu fekk la fële fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur.
Commentaire yëpp dama bëgg ngeen bindal ma commentaire yu vert. Ñu may ko Youssou Ndour. Commentaire yëpp dama bëgg ngeen bindal ma cœur yu vert.
Li ciy jot ñun ñëpp ñu jëm ko dajale, waaye personnel bi yëpp daal ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan gudd ak wér.
1200 personnes yëpp bindal leen ma commentaire sama xarit baa ngi
Di ñaanal Birane mi nga xam da ko teg suñu kanam, ñu ànd ak moom muy suñu doom, suñu directeur.
famee sama xarit ah ak doomu Alaaji Cheikh, yéen ñëpp gars yi na laay bi yëg si kaw.
Di ñaan Yàlla dëgëral ko te sàmm ko bu baax. Di gërëm ñëpp. El Hadj Moudou, damay ma jox la kàddu.
Waaw, commentaire yi cœur yi vert yéen ñëpp ci barke Seydina Muhammad 1200 personnes yi ku ne yëg su ko defee affaire yi ngi doog commencé.
Waa léegi mbooloo mi dañu leen di ñaan,
Waaw, na laay bi jóg Papa Waly maa ngi koy
am na benn benn yoo xam ne yi seen soxla yi bari na suba ba léegi. Nee na yaag ñun yéen ñoo nekk. Nee na daal macha Allah, ku ci am loo xam ne lii da nga ko war a doxi. Nee na daal wax dëgg Yàlla gis na ñëpp, bég na ci ñëpp. Ku ci am loo xam ne da nga ko war a doxi, mi ngi ñaan daal ci xolam, xam ne daal bokk ngeen ak moom ba suba tubaarkaal bu